Niñ leen ko waxee sa dëkk bu sell ba Touba Mbacke, quartier Firdawsi, ay jàmmaarloo amoon na si Baye Fall ak jaaykatu saafara indien yi ak tabaay. Maanaam Baye Fall dañoo interpellé fekk ñuy jaay yamba. Ñoom ñi nga xam ne ñooy jaaykatu yamba yi, kenn si ñoom dafa sox bi mu génn tiiree balu fetal dal si kenn si Baye Fall yi. Baye Fall yi kenn di wuyoo turu Moustapha Niang moo mujj ñàkk bakkanam. Lool mu amee dëkk bu sell ba ci Touba, quartier Firdawsi. Ñu faat leen Moustapha Niang mi nga xam ne moom lan rey, ay atam ma ngi toll ci 35 at. Néewam ma ngi ñu yóbbu ci hôpital Margo bi nga xam ne moo nekk Matlaboul Fawzayni. Lépp loo xam ne am nañ ko ci information daan leen ko wax. Waaye ngeen jàpp ne Baye Fall dañ doon jàppanteeg ñi nga xam ne ñoo doon jaay yamba ban rey ci Baye Fall yi kenn muy wuyoo turu Moustapha Niang. Am na fa ay blessé yu garaaw, gendarme yi sax moo mujj ñëw, jàpp nañ sa 12 nit. Mujj yàgg force de l'ordre yi ñoo ji wuyoo ay gendarme ak i police ñoo mujj ñëw. Su doon ñoom làmbaay dana gën a ñaaw, ndax am nañ fa ay blessé yu garaaw, dañ leen a mujj rawale hôpital Matlaboul Fawzayni bi nga xam ne moo nekk Touba. 12 si ñoom jàpp nañ leen. Lii leen amee sa dëkk bu sell ba di Touba. Di leen xamal na Baye Fall yi kenn si ñoom dañ koo mujj rey, ki ko def mooy jaaykatu yàmbaay sa dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke.